Ayca mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Comme ça su nekk rek niñ leen di indilee information yi nga xamante ne moo daal di ruus ci réew mi. Tey nag ñu doore ko ak enquête bi nga xamante ne kii di Modou Mbacké Ndiaye te ñu agressé woon ko le 5 juin 2025 ci buntu këram. Depuis boobu ba léegi nag enquête yi ñu ngi doon avancé ba Yàlla def na nag ki nga xamante ne moo di commissaire bu Yëmbal Comico daal dinay arrêté kii di sixième suspect bi. Maanaam jàppoon nañu juróomi nit, waaye jàppaat nañu ki nga xamante ne moo di sixième suspect bi. Sixième suspect bi nag toll ci 21 at, moom nag mi ngi wuyoo ci turu MN. Moom nag dañ ko intercepté ca rond point EDK bu Sicap Mbao. Foofu nag lañ ko intercepté, daal di koy jàpp. Li waral nag ñu jàpp ko, booba mi ngi joxante woon rendez-vous ak benn gelam pour ñoom ñaar ñu daal di daje ci benn auberge. Ginnaaw nag ba mu joxante gelam bi rendez-vous ca benn auberge, ci lañ ko daal di nag signalé. Bi nga xamee ne signalé nañ ko, ñenn sax ci ay homme de tenue yi nga xamante ne ñu ngi ko doon war a jàppi, ñooñu jiitu ji woon nañu fële ca auberge ba pour daal di ko fay xaar. Far nag à la fin ñu daal di koy arrêté ca rond point EDK bu Sicap Mbao. Ginnaaw nag bañ nga xamee ne daal di nañ koy yoole moom mi di MN. Moom nag ginnaaw bi nga xamee ne daal di nañ koy jàpp ci procès verbalam, moom daal di nay nangu ne moom moo daal di def yëf yi. Moom nag ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ñu daal di yor li nga xamante ne moom nag li mu yoroon mooy scooter bi, moom moo ko doon dawal pour nag mën a permettre ñenn defkatu ñaawteef yi nag daal di mën a def li nga xamante ne moo di ñaawteef ba ñu def kii di Modou Mbacké Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ci complice yi nag am na ci kenn kuy wuyoo ci turu Seba. Kooku moom déjà arrêté woon nañ ko ba yóbbu ko fële ca parquet, ak tamit benn waay buy wuyoo ci dee sala. Kooku tamit moom it jàppoon nañ ko ba daal di koy déféré. Ginnaaw bi nga xamee ne am na, moom nag la daal di avoué kooku moo daal di dóor coup bu fatal bi nga xamante ne moo daal di tax kii di Modou Mbacké Ndiaye daal di wàcc liggéey. Li waral nag ñu daal di koy jëf-jëf ju ni mel, parce que dañoo soupçonné moom moomu di ndim si Yàlla si Modou Ndiaye Mbacké dafa yoroon lu tollooka 8 million franc CFA ci xaalisam. Loolu nag moo waraloon ñu daal di koy dab ca buntu këram, daal di koy jëf-jëf ji. Waaye ki nga xamante ne ba tey mooy sixième suspect bi, mbokku internet yi, moom daal di nay avoué ginnaaw bi nga xamee ne daal di nay dépouiller saag ba Modou Mbacké Ndiaye yoroon, fekk nañ ci tamit 8 millions franc CFA ya ñu soupçonné woon. Moom mi nga xam ne moo di MN te mooy sixième suspect bi te ñu jàpp ko, moom reconnaître que ne ñoom dañoo partagé lii di koppor ya, ba moom sax jot nañ ko see jox lu tolloo ko 1 300 000. Mbokku internet yi, tës xalaas ma waaru, sàcc alalu nit, faat ba kanam ba pare di séddoo ay 1 300 000. Mel ni daal ndeysaan ni man daal Sénégal jaaxal na ma. Moom daal daal di nay avoué loolu. Moom nag li mu wax, moom nag ginnaaw bi mu avoué loolu, ci la ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la bokkal complice bi, ki ciy wuyoo Seba, kooku moom daa di wax enquêteurs yi que ne kii di MN nga xam ne moom la ñu mujjee jàpp te mu joxante woon rendez-vous ak gelam ca auberge ba far ñu arrêté ko. Nee nañu kooku moom mooy cerveau wu agression bi, maanaam nee nañu moom ci boppam moom moo daa di organiser lii di mbir mi nga xamante ne moom la ñu daa di def ba daa di fàtte kii di Modou Mbacké Ndiaye. Mu nekk nag mbir yu doy waar, mbokku internet yi. Ñu gis ne Sénégal daal léegi organiser fi ay rey nit du dara, maanaam da ngeen di toog ngeen waxtaan, jàpp ne kii kat ku yor xaalis la, donc nan la ñuy def ba daal di koy jàpp dajale ba nan la ñuy waxtaanee ba jël ko rek daal di nangu xaalisam, bu naree cóol sax bu jaree ñu faat ba kanam. Ndax nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñu daal di déféré foofu ca tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye pour association de malfaiteurs, meurtre, vol en réunion en violence. Maanaam daal dégg ngeen ko, dañoo réunion mbir mi, waxtaanee ko ba pare nag daal di xam kii di victime bi bu baax a baax ak heure ba muy dugg si ca koñam, ndax nag ñu ngi ko faatee ca buntu këram. Sénégal nag ñuy faral di gis loolu, ba tax na ñoom ñii tamit am nañu tamit beneen septième Beneen septième suspect boo xam ne aussi moom ñu ngi koy daal di wër, ndax moom tamit ci gang bi la nekk, waaye moom ba léegi kon jotagu koo jàpp. En tout cas enquête yaa ngi poursuivre, te xam naa ne ni ñu def ba jàpp sixième suspect bi, kii di septième bi, incha Allah police dina ko daal di tekk loxo. Mbokku internet yi nag, lu tax ñu ciy wax tës xalaas maa waaru rek mooy que Sénégal léegi réew la moo xamante ne kenn xàmmeetu ko, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, Sénégal da ngay daal di gis ñu dajale ay ñu gis nit koo xamante ne day liggéey, ñu fexe ba daal di koy yàqal li nga xamante ne moo di ay liggéeyam. Ba pare bu doon sax dañuy sàcc sa alal yem ci, waaye sax dañuy daal di faat sa bakkan ba pare nag am wow bëtu gu toll ni toog di daal di séddoo li nga xamante ne moo di alal ji. Lan moo waral agression yi nga xamante ne ñu ngi koy mujjee gis ay xale yoo xamante ne seeni at boo ko xoolee ñu ngi juddu après 2000? Parce que koo xamante ne mi ngi toll ci 21 at, kooku actuellement nii ñuy waxee da ngay xam ne kii après 2000 la daal di juddu, nekkal la ko benn xale bu ndaw a ndaw a ndaw, ba pare nag wëlbatiku di defa yeetu xeetu ñaawteef yi. Lan mooy problème bi au Sénégal ba tax na xale yi nga xamante ne bo mun nga ne sax ba ñu juddoo barki démb la ñu màgg mën a am benn sadik bi faat bakkanu doomu aadama, séddu ay 8 millions ya nga xam ne borom mi ngi ko yoroon? Beneen bi aussi ñu taxaw di ko avouer naan jox nañ ma ca 1 million 300 mille boo xam ne leer na la ne borom bi nga xamante ne moom la ñu daal di faat bakkanam, moom mi moomoon xaalis bi dañoo daal di faat bakkanam. Beneen bi aussi, mbokku internet yi, man damay wax rek liggéeykat yi nga xamante ne ñoom dañuy faral di yor xaalis bu takku, xaalis bu takku. Sénégal ñoom ci boppam dañoo war a bàyyi di wonewu, ndax wonewu baaxul. Des fois da ngay yor xaalis, dëgg la nag, am na yoo xam ne du wonewu. Mun nga nekk ci benn bërëbu liggéeyukaay, gars yi dem ba soupçonné ne yow mii kat xaalis bu takku ngay yor, ba tax na ñu daal di organiser lii di bis pour mën laa arrêté, daal di lay faagaagal. Waaye bu fekkee Yàlla def na ngay yor yenn somme yi nga xamante ne dafa xaw a takku, pourquoi pas doo daal di jël yenn mesures yi nga xamante ne Yàlla mun na laa suturaal, daal di la ci aar? Certes nag nit ki moom mënul weesu bisam, waaye tamit parfois danga naan yenn yi Yàlla dogalu ko, doomu aadama moo koy bëgg a forcer daal di koy def. Waaye daal luñ ci mënti xam mooy Sénégal jot na ñu daal di def ay motukaay, mbokku internet yi, pour nag mun a daal di taxawu ñi nga xamante ne dañuy daal di yor yenn somme yu bëri yi, parce que nag liñ leen di faat bëri na ci ay anam yoo xamante ne teguwul fenn. Gis ngeen des années passées kaawu ndaw soosu yoroon multiservice bi ci Pikine, moom tamit ndeysaan nii la ñu daal di faatee bakkanam ndax mbirumu koppar ak ñeneen ak ñeneen. Gis ngeen kaa bi nga xamante ne borom waajooju lebaloon xale ba xaalis, mu yéeg ci, mu supporté ko ci moto, mu yóbbu ko ba ca àll ba daal di koy faat. Yooyu yëpp dañuy faral di ko gis. Yan motukaay ngeen xalaat ne ñi nga xamante ne dañuy far di yoral yenn somme yi, nan la ñuy def rek ba mën a daal di mucc ci ñi nga xamante ne xëyuñu gontuñu, amuñu paltu, amuñu place, waaye lenn rek moo nekk seen xalaat mooy gis kuy liggéey ñu daal di këpp yelwaanam, des fois sax ñu daal di fay jaaree daal di faat sa bakkan, nga daal di perte lépp. Mu nekk nag ay fee yu méttee métti, ndax ndaw bu xëy di liggéey di dajale yëfam pour am lu mu suturloo, teral ay waajuram, ay malfaiteur jóge fee, surtout nag ay xale yu ndaw a ndaw, boo leen di seet ci ay atu 21 at nag daal di faat sa bakkan ci maali faro, metti na. Yan motukaay rek la ci nguur gi war a mën a jël ba yenn xeet yi nag ñu daal di gis ne mu wàññeeku fii ci Sénégal? Am na ci koo xam ne nag moom dañ ko considéré comme complice. Lu tax ñu considéré ko comme complice? Parce que moom ki nga xamante ne moo di MN, te moom mu nekk sixième suspect bi, moom bi nga xamee ne yëf yi am na dafa daw. Bi mu dawee nag moom dafa daal di làkkatu ci kër benn xaritam. Foofu aussi dañ fay def benn samp, bàyyi leen di fat ku def ñaawteef, parce que ku def ñaawteef soo ko fatee at yéen ñaar yéen a yem, parce que dafay mel ni dafa def ñaawteef nga fat ko. Certes mun na ñëw ci yow, mun nga kaa bañ a dénoncer police, bañ a wax ne police mi ngi ci man, mais aussi wax ko li fi ne, nee ko: "Ah diw, wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ne dangaa def ñaawteef pour ñëw di làkkatu sama kër, xamal ne mënuma laa fat, ndax tey jii bu police demee ba xam ne man maa la fat, man dañ may considérer comme complice, te buñ ma considérer comme complice aussi mun naa cee tëdd ay ati kaso." Fekk nag wax dëgg fa Yàlla bi ngeen di jóg di ko defi, Yëguma ko, tinuma ko, dem ngeen defi ko nag ba mbir yi am ay problème, nga bëgg a ñëw ma daal di lay fat, ba ñu ma laa fat ma faaw nga dawal compréhension. Bu ko defee mu dem. Yow boo ko même boo ko mënta woowal police, parce que xam nga Sénégal, boo gisee ma wax loolu, pays de la teranga la. Am na ñoo xamante ne mun nañ laa fekk ngay rey nit sax, mais seen ngor du leen may ñu dénoncer la police. Ndax lan? Ay xalaat ne ah, diwkat bu ëllëgee mun na ne maa ko dénoncer. Waaye boo ko fatee, yaa ngi duggal sa bopp, ndax police ci boppam bu ñëwee fekk yow nga daal di koy fat, police danaan yow ak complice am nga. Loolu nag moo dal xale bu góor bi nga xamante ne ba mu demee làkkatu ci kër ki ñuy wax dee sala, kooku daf ko daal di fatoon ca këram, ba tax na moom tamit ñu daal di koy jàpp comme suspect, ndax nag fatt gim ko fatt këram. Certes nag am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw sa kër duñ la wax ne dañoo def ñaawteef, dañ lay nax, dañuy ñëw ne la damaa nekkoon, sama xel dafa nekkoon ci yow, ma ñëw pour seet si la, nga jàpp ne loolu la, fekk alors que du loolu, dañoo def ñaawteef ñëw pour làkkatu sa kër. Loolu aussi boo ci xamul dara, xamoo ci dara. Moo tax ñu ne nit su jógee sa kër uniquement ñëw te daawoo ko gis muy ñëw sa kër, poser ko tant de questions. Waaw, melal ni journaliste, question boo mun poser ko ko mu wax la lan moo waral mu daal di jékki-jékki rek musulaa seet si, musul ñëw sa kër, mu jékki-jékki rek ñëw sa kër. Parce que koo xam ne musul ñëw sa kër, su ñëwee sa kër am na lu tax. Lan moo tax mu ñëw sa kër? Parce que danaan kër diw kenn xameewu ma fa, kon donc su ma fa demee kenn du ma fa gaaw a xalaatal, kenn du ma fa gis, ndax dañ naan foofu nekkul woon sama jëmukaay. Ku def crime di làkkatu day dem ci kër goo xamante ne nekkul woon jëmukaayam. Moo tax da leen ci bàyyi xel, ndax police moom su ñëwee yow mi ko fàtte dina la tëj laataa yëf yi nag di leer ba ñuy xam ne yow xamoo woon ne moom dafa def crime ñëw sa kër, dina fekk yow nga daal di fay ay nen yoo xam ne tojoo ko. Moo tax ñu war cee mën a bàyyi xel bu baax a baax. Ba tax na ndeysaan moom nekk na ci ay jafe-jafe, ndax nag actuellement ni def nañ ko comme suspect, te alors que moom ndeysaan yëgul tinul, waa ji moo daal di def mbir ma ba pare nag wëlbatiku daal di dem këram. Beneen bi aussi, mbokku internet yi, xale bu góor bi nga xam ne mooy sixième suspect bi, moom faaw ñu waxal ko tës xalaas maa waaru. Moom agressé na nit, ah, ca complice la bokk, mooy cerveau bi du cerveau bi, en tout cas ci complice la bokk. Ñu ne déetawaay ñu séddoo 8 millions jàmbur, moom ñu jox ko ca 1 million 300 mille. Léegi 1 million 300 mille yi, mbokku internet yi, lu mu ci xalaat dem di ci fay ay auberge, di fa cukkum njaay ak ay gelam, ba tax na jour ba mu joxanteeg gel ba rendez-vous la ko police daa di jàpp. Waa man damay laaj, man nan nga mën a faatee bakkan, jël xaalisam ngeen séddoo ko ba pare xaalis boobu nga fas yéene cee dem di yokkaat yeneen bàkkaar? Waaye yow Sénégal nag, mbokku internet yi, am na ñu am fit ñoo xam ne ñoom xanaa dañoo jàpp ne dee amul, bisu penc amul, bisu layoo amul. Yow déjà yaa ngi def crime bu rëy, réccuwoo, parce que soo réccoo rek am na yoo xam ne fan yooyu doo ko tal. Mais yow yaa ngi faat bakkan, ngeen jël xaalisu ki ngeen faat séddoo ko ba pare, xaalis bi yow xalaatoo ci dara dara lu dul di joxanteeg ay gel rendez-vous ay auberge, ba ñu lay kar ca auberge ba, ba yenn homme de tenue yi di dem di la xaar ca auberge ba, ndax xam nañ ne léegi nga ñëw fi yaa gel bi. Waaye tamit di ci xalaata def naka sudul noonu. Ah, Sénégal nag am na ñu am fit de, te chaque jour nag nga gis lu la tara wax tës xalaas maa waar. Waaye lu ci mënti nekk rek, li ma leen di wax, police Sénégal xarañ nañu, Yàlla na leen Yàlla dolli ndimbal ba à chaque fois képp ku def ñaawteef, donte xamaguñu kan la, bu ñu mënee seeni enquête dinañ dem ba jàpp la. Ak nan la ñu def ba xam ne waa ji dafa am rendez-vous ca auberge ba moo gelam, yooyu yëpp mun na am ak seeni enquête, wala première ñi nga xamante ne la ñu njëkk a jàpp, ñooñu la doon communiquer, wax leen ne dafa am rendez-vous ak gelam ca auberge ba. Waaye daal lu ci mënti nekk daal, man Sénégal tiit naa, bu ngeen tiitul mbokku internet yi, man tiit naa. Faat bakkanu nit, jël alalam ba pare fas yéene dem ca auberge ba di ndaataa tëlle. Yow doo am benn sa conscient du la, doo tiit, doo tiit ci li nga def, nga xam ne yow crime nga def ba pare nga wëlbati ko di yokk ay bàkkaar. Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, boobu nekkoon suñu première partie. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura te musal ñu, te parents yi yar njaboot gi, parce que xale yi sàcc yëpp ay 21 ans, ça veut dire que après l'an 2000 la ñu daal di juddu. Xale yooyu juddooguñu. Parents yi waxtaan leen ak xale yi, quel est le problème? Sénégal léegi raglu na. Ay ca mi ngi noonu, première partie baa ngi noonu, mbokki internet yi, lu ngeen ci xam rek ngeen daal di koy wax nag ci commentaire yi. Ñu daal di jàll nag ci li nga xamante ne moo di suñu deuxième fait bi nga xamante ne tey moom lañ leen indil, toujours rek ci cadre Xarañte polisu Sénégal, comme ni ma leen koy waxee, gis ngeen jamono yee ci ginnaaw indiloon nañ leen fi benn ay xale yu góor yu jote woon ci cant. Bi ñu jotee ca cant, ñu daal di nag am fa tuuti problème, mais ñoom problème bi sax du woon problème. Am na ci nag benn waay boo xam ne ndeysaan dafa dawoon sax daal di làqatu, waaye ba mu làqatoo, ñoom ñi nga xam ne la doon amal problème, ñooñu fexe nañu ba loqati ko, daal di koy faat ci anam bu doy waar. Faat ko daal ci seen teeyu bakkan, maanaam daal dañoo amoon envie faat ko, faat ko noonu daal lañ ko mën a tuddee. Ñoom nag ginnaaw bañ ko defee, ñoom it police ubbi woon na ci enquête pour xool ñan ñoo daal di def mbir mi, waaye Yàlla def na ñoom ñi nga xamante ne ñooy juróom benn nit ya defoon mbir mi, police nag daal dina leen teg loxo. Enquête bi nag ndeysaan ci deewu kii di Seexuna Mbóoj. Seexuna Mbóoj moom la ñu rayoon ca cant gi nga xamante ne mi ngi amoon ci guddik alxamis jàpp àjjuma 13 juin 2025. Enquête ya nag moo daal di avancé, mbokku internet yi, ba nga xam ne ñii di gendarme brigade de recherche bu Touba daal di nañuy nag def benn acte bu fort, ndax nag fexe nañu ba daal di teg juróom benn ca ñoom ñi nga xamante ne ñoo daal di faat Seexuna Mbóoj, faat boo xam ne amul benn raison, maanaam daal dañ ko doonte faat du am raison, waaye des fois sax ñu ne lii ak lii moo tax, waaye ñoom daal seen faat bi moom dafa gën a yéeme, ndax nag mënuñu laa wax lii moo tax ñu rey ko lu dul werante entre ay nit ci cant. Li ko waral nag, nee nañu li waral faat bi ba tax na ñu ne faat bi tegewul fenn, ndax ñoom ay parrain lañu, maanaam ñoom dañ leen a tuddee bis, ñaari parrain yoo xam ne ñoom la ñu tuddee bisu cant gi. Bi nga xamee ne nag tuddee nañ leen bisu cant gi, ñaari parrain yi di rivalité. Waa léegi dama leen di laaj, ñaari parrain yi lan la ñuy rivaliser ci cant? Yow tuddee nañ la, tuddee la, kenn ku ne na ñëw def la mu mën daal di dem. Pourquoi bu yéen ñaar tuddee nañu kii, tuddee nañu kii, kenn ku ne daa war a mën a ñëw jaay sa morom maa la ëpp maanaam? Waa ba tey sax bu fekkee seen xel gàtt na ba ngeen rivalité, rivalité leen rek teg ko ci ay acte jaayante affaire, parce que loolu dañ ko fii gis, kenn ku ne di woon ma sa morom maa la ëpp maanaa, mais au delà ba dem di ci rayante, vraiment nag li may wax rek, Sénégal xàmmeetuma ko. Ci biir noonu nag ñuy rivalité ci biir cant bi, ci la nag li nga xamante ne ca la coow la daa di amee woon. Ginnaaw nag ba coow la amee, ñu ki nga xam ne ndeysaan moo di Seexuna Mbodj, xam naa nekk genre nit boo xam ne bëggul coow, daa di dem làqatu. Ca làqatoom ba nag lañ ko daa di loqatee, mbokku internet di, faat ko. Biñ ko faatee ba tey nag, police mi ngi doog a jàpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko daa di def mbir mi, muy juróom benn nit yi nga xamante ne ñoo daal di def mbir mi. Ñoom nag police bi mu leen jàppee daal di na leen yóbbu ca tribunal bu grande instance bu Diourbel pour association de malfaiteurs, ñoom tamit meurtre, tentative de meurtre, ndax nag ginnaaw ba ñu faatee kii di Seexuna Mbodj, jàpp nañu kii di xaritam ba mu àndaloon di wuyoo ci turu FS, moom tamit ñu daal di koy jàpp. Dañ ko dóor a dóor ba mu ne waale ba nga xam ne am na capacité pour mën a bañ a liggéey lu tolloo ko 6 weer, ndax nag dóor yi nga xamante ne daal di nañ ko koy dóor. Li ci am solo rek mooy police nag daal dina leen i teg loxo ba nga xamante ne incha Allah rabbi dinañ leen daal di yóbbu nag ca kanamu juge ba, daal di leen di àtte nag, ndax ñoom ni ñu reyee Cheikhouna Mbodj moo daal di metti, maanaam froidement lañ ko rey, maanaam munoo ne rey bi am na benn kii, parce que nit koo xamante ne yéen a ngi coow, moom mu daw daw dem làqatu. Wax dëgg fa Yàlla nag, nit ki loo ko sonal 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 sonal, moom mu daw làqatu la, won na la ne xëy na yow yaa ko ëpp doole, moom pare na ca mbir ya. Loo demee nag fekk ko ba fa mu làqatu nga daal di koy rey, ndax dafa mel ni kon kii da ngeen a amoon envie daal di koy éliminer ca na mu gën a gaawee. Waaye nag bañ ko defee ca mbir ma jàpp ñu leen, waaye alhamdulilah léegi jàpp nañ leen. Li ci doy waar aussi, ki nga xamante ne moo organisé woon cant ba, moom tamit daal di nañ ko doon jàpp, mais nag ginnaaw bañ ko jàppee daal di nañ koy libéré waat. Waaye ci biir libéré bi aussi xamal nañ ko ne moom ci boppam mënatul génn réew mi, maanaam dafa war a toog à chaque fois bu nga xamee ne soxla nañ ko ñu daal di koy woo, daal di ubbi waate ci moom enquête. Te it d'après ni gendarmerie waxee, gëm nañ ne mbir mi yeneeni nit ñu ngi ay suspect lañu, maanaam yeneeni nit mun nañ leen a jàppaat, ndax mbir ma dafa mel ni ñi nekk ci ginnaaw dafa bëri. Mais pour l'instant police jot naa jàppagum juróom benn nit. Ki nga xam ne moo organisé woon cant bi moom libéré nañ ko, mais tamit pour avertir ko aussi dafa war a toog à chaque fois buñ ko soxlaa woo ko. Quant à loolu aussi.
Wax nañ ne am nañu yaakaar ne yeneeni tête, comme ni ko tubaab di waxee, d'autres têtes pourraient tomber, maanaam yeneeni nit aussi mun nañ leen a jàpp ginnaaw bu ñu continuer li nga xam ne moo di investigation yi, parce que jàpp nañ ne mbir ma daal ña ca laxasu moo daal di bëri. Moo tax gis nga Sénégal réew mu doy waar la. Des fois xoola kooku, man kooku yaa quelque chose. Lan moo tax police daan ne yeneen tête mun nañoo daanu, mun nañ leen a jàpp? Ça veut dire que kooku rayam bi da nga naan, soo jàngatee d'après texte bi, da nga naan kon kii rayam bi lu ñu prémédité la, maanaam lu ñu togg la bu yàgg-yàgg, profitoo ko ci cant gi. Xëy na moom xamul woon mbir mi, mais ba mu ñëwee ba ci cant gi, moom suspecté na ñii tey am na lu ñu bëgg ci moom lu ñaaw, looloo waral mu dem làqatu. Mais gis nga ba mu làkkatoo, comme te ñoom dañoo amoon intention def ko lu ni mel, même bi mu demee làkkatu sax dañ ko fexe ba daal di koy lokkati. Moo tax Sénégal il faut faire très attention. Des fois ay doomu aadama dañ lay fexeel, ndeysaan, doo ci xam dara, bala nga cay xam dara day fekk c'est trop tard. Tey jii Cheikhouna Mbodj dafa mel ni bi mu ñëwee ci cant gi comprendre na ne kon ñii tey dañoo am luñ ko fexeel, mais bi mu koy xam moo ko jaraloon mu dem làkkatu ji malgré mu mucc ci. Kon Sénégal léegi man réew la boo xamante ne danga naan d'après ni ko police waxee ci noonu la ñuy waxtaanee, danga naan kon dañuy fexeel nit pareel la ko daal di la koy xaaree nag ci bis bu rafet. Looloo tax may wax ndaw ñi bàyyi leen nekk moor ndaje. Parfois am na invitation yoo xam ne dee leen ko bañ, parce que invitation yi da ciy am lu ci laxasu. Dafa mel ni nga am problème ak benn ay groupe de personnes, comme par exemple nga am ak ñoom problème, yow nekk nga ak ñoom, musuñu laa invité fête, musuñu laa invité soirée, maanaam dañ laa mus a sous-estimer, mais à un moment donné am nga ak ñoom problème, ñu dawal ay 2, 3, 4 mois, jékki-jékki rek invité la fête. Dee leen ñaw njort, dee leen ñaw njort, parce que am na ñoo xamante ne ay rancunier lañu. Ñoom détail bu ndaw yow amaana pare nga ca ñoom, mais ñoom dañuy topp kaa ba mu sës, parce que d'après ni police waxee ne yeneeni nit mun nañoo daanu, nga xam ne kon lii lu ñu pare woon la pour faagaagal doomu aadama bi. Parce que nag jaayante affaire jouru cant ñaari parrain yi rek faat bakkan nag mënoon na caa ñàkk, ça veut dire kon lu ñu pare la. Looloo tax may wax, gis nga àddina des fois ba ci manifestation yi nga xamante ne day am ci réew mi, dee leen ci bàyyi xel. Xam nga des fois manifestation am, nga gis koo xamante ne buntu këram lay toog, wala moom demul woon sax pour manifestation bi, dafa amoon soxlaam ne xaaral ma dem ci bitig ba rek, ñu daan ne diw de faat nañ ko, ñii naan police yee ko dóor bal, ñii naan non manifestant yee ko dóor bal. Yooyu sax dafa wóorul, parce que kenn xamul, kenn xamul. Am na ci ñoo xamante ne dañ lay en, suñ la enee dañuy profité ci moment yi nga xamante ne mooy nit ñi ñu ngi jaxasoo, parce que moment yi nit ñi jaxasoo suñ la fa faagaagalee du ñu gaaw a feeñ, parce que lan la ñuy wax, ah diw de dafa demoon ca manifestation ba fa lañ ko gaañee, kon donc kenn xamul kan moo ko gaañ. Fekk ki la gaañ moom ci boppam xam na ne moom moo la gaañ, moom moo la faat, mais dafa profité làqatu ci ginnaaw manifestation yi. Moo tax lu jot rek nga dem, lu jóg rek nga dem, wóorul, parce que yow ku la ca en xamoo ko, ku la dencaloon rankin xamoo ko. Te léegi am na ñoo xam ne sax doo jotee ñoom dara, mais ay rivalité, ay neexoo leen, bëgg nañ laa yàqal sa àddina, ñu profité ci yenn xeet yu ñu mel daal di lay créer ay jafe-jafe. Moo tax parfois il faut éviter certaines choses. Maa ngi gisoon benn waaye ndeysaan dañ ko mosoon a invité, biñ ko invité nee na mu solu na bay dem, mais bi mu jógee di dem nee na yaram bi dafa diis. Nee na nag bi nga xamee ne yaram bi diis na, nee na mu ne ah man daal naa toog, mu daal di toog. Mais bi mu toogee nee na mu toogaat ba mu yàgg mu ne ah naa dem, nee na ba mu yàgg daal, mais nee na à chaque fois bëggee dem rek day mel ni daa am lu ne ko toogal. Nee na mu toog, nee na ba mu yàgg rek mu fàttaliku am na beneen organisation boo xam ne moom war na caa mun a dem. Nee na mu daan ne ah man daal invitation bi certes jox nañ ma fi carte, def nañ ma invité d'honneur, mais à chaque fois bu ma bëggee dem sama yaram bi day diis, naa ko bàyyi pour dindi sama stress, naa dem donc ci beneen invitation bi nga xam ne boobu fulaalu ma ko woon te falaa war a dem. Nee na mu daal di dem ca invitation boobu, toog fa waxtaan ka foore ba heure ñibbeem jot mu dem. Nee na bi nga xamee ne loolu passé na ba teg ay 2 ou 3 mois, nee na mu dajeeg benn xaritam. Nee na xaritam bi daa ne ko waaye yow lan moo tax ñëwoo woon ci li nga xam ne moo di invitation bañ la invité woon? Nee na mu ne ko man de invitation bi li ma si jaaxal, à chaque fois su ma bëggee dem dafa mel ni sama yaram bi day diis, ma toog. Nee na kooku ne ko tu as bien fait nga toog, parce que man invitation boobu gis naa fa ay affaires yu doy waar yoo xamante ne man gëm naa ne.
Ne jour boobu soo ñëwoon di nga fa am lu la metti. Xaw ma nag lan la, mais daal gis naa ne à chaque fois ñuy laajte ndax ñëw nga wala ñëwoo. Chaque instant ñu naan ana diw, ñëw na wala ñëwoo, te ñëw na wala ñëwoo bi da ngay gis ñu làqatu fee di déewante. Kon kooku xam nga jour boobu bu demoon musiba mun na am. Parfois buñ la jekkuwul foofu sax mun nañ laa def loo xamante ne mun nga fee jaaree sa àddina yàqu. Waxuma nag fépp fuñ la invité nga bañ, mais il faut di xalaat. Waaw, xalaat bien sûr. Ñii ma invité, ci ban base la ñu teg invitation bi? Bu dee da ngeen a jote avant wala jotewu leen wala dara. Yàlla nag mooy sàmm doomu aadama, Yàlla nañu Yàlla sàmm, waaye xolli ni mu ñuulee léegi doy na waar, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu. Tey nag lii laa leen indiloon ci actualité fait divers. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek ngeen bàyyi ci xel, waaye tamit képp koo xam ne am nga ci xalaat bu gën a sell suñuy bos, ndax nag ay doomu aadama lañu rek, mun nga koo joxe pour gën a ñaax doomu aadama yi ñu moytu bu baax a baax, ndax Sénégal léegi réew la moo xam ne lépp a changé vraiment. Yii bu njëkk ba daawoo ko gis ay taxaw ne kii dama koy faat. Sénégal mun nañu woon waxal lu ne, xëy na peut-être soxor am na, nit ki mun na la yàkkal sa bërëbu liggéeyukaay, waaye au delà naan dama lay faat, loolu amu fi woon. Te léegi nag loolu lañ fi gis, diw damay jël bakkanam, loolu lañ fi gis. Kon nag nañ moytu bu baax a baax. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi bàyyi xel émission actualité fait divers, di leen nuyu bu baax a baax. Gis naa benn internet mu ne ma: "Fatou, da ngaa jaawale théâtre yi." Xam nga rek des fois da ngay joxe exemple ci théâtre yi, certes mun ngaa jaawale. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu Aminata Si, nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci actualité fait divers. Fatou Kiné Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mouhamed ak Massamba, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Yéen ay jëwriñ ñi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel émission actualité fait divers. Aïcha Debbo moo nekkoon na ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.